Waa mbokk yi, ñu ngi ak Kewel. Defe naa dimanche bi ñu fi mujj, ndam lu rëy la am ci kaw Coly Faye 2. Ñu gis mu bëre woon, ñu ne daan na ko, daanu ko, mbokk yi di ko yóbbu ba làmb ji jaxasoo, mu sauvé làmb ji moom en tant que mbër. Kewel ñëw bërewaat, Yàlla may ko ndam. Kewel, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax, di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent di sant sama ñaari waajur, di sant sama yaay bu baax a baax. Combat bi bëre nañu ko, mu am coow, gars yi yëpp wàcc na ma da ngay ñibbi, mais ginnaaw Yàlla sama grand Badajon bi ak Cheikh Diouf bi, Assane Ndiaye ñoo taxaw ne ma carrément da ngay bëre. Man jëluma woon di soo ñibbi sax, mais boo gisee gars yi ñoo wàcc ci kaw stade bi quoi, boog maa yóbbu, mais man jëluma woon di soo ñibbi quoi, parce que site bi bu demee noonu man ma ñibbi day mel ni affaire u gémati Yàlla lay doon quoi. Waaw, loolu la quoi.
Waaw, ñu gis korog ci lan nga ko teg, entraînement wala doole wala ci mystique? Parce que nee nañ da nga wóolu sa mystique a tax nga dellu si waat.
Non, man aw ma mystique, man du ma wut mystique. Ci entraînement laa ko teg rek. Combat bi depuis ba mu taxawee ba léegi damay entraînement suba ak ngoon, trois séances laay def. Damay dem fajar entraînement, ngoon dem entraînement, guddi gi ma dem defiwaat yeneen finition yu sew, waaw.
Waa Kewel, tur boobu fan la jógee?
Non, Kewel tur boobu xam nga rek, Kewel moom ku gis xam ne rab bu mën a daw la. Gars yi nag boo ko tuddee dañuy yaakaar ne ngaa ragal, mais du question ragal moo tax ma tudd ko. Kër sëñ Abdou Karim laa dem gis fa kewel gi mu neex ma, ma tuddee ko sama bopp.
Kër sëñ Abdou Karim.
Kewelu sëñ Abdou Karim bi moom laa tudd man.
Seen diggante sëñ Abdou Karim yéen lan la?
Waa ñun njaboot sëñ Fallu la ñu bokk. Suñu digganteeg Touba, ñun Réfane la ñu dëkk. Ñoom dañuy woote ay affaire u Bamba wala affaire yooyu, mais ñun Touba la ñu dëkk. Suñu digganteeg Touba soriwut, waaw.
Léegi Kewel, yan combat lay xaar?
Maa ngi déglu sama grand Bada
Non, grand Bada Jonn bëreewul, waxal ses adversaire yéenay mayante xaalis.
Non, ñoom ñoo ma naan diw ngay bëre rek ma jël borom, parce que sama combat yu bari bi muy taxaw, sama combat ndongolo bi muy taxaw Côte d'Ivoire lan ma fekk, ma dem bëre ji foofu quoi, maak awsa yi. Waaw, gars yi ñoom ñoo taxawal combat yi Bada Jon ak Cheikh Diouf.
Léegi man bëgg naa sa digganteeg moo jabu yoo.
Waaw, ku ñu d'accord rek man pare naa, ku ñëw ma bëre ak moom.
Mais yaa ngi bëgg a ragal de.
Yàlla xam ne moo jaag armée ku mu mënti doon, bu gars yi pare rek man bëre doo nga ma fi bàyyi.
Léegi doomu dangoog ñàkk jariñ ñu war a bëre tey comme Pambaay ñëw.
Doomu daangu ñàkk jëriñu, même bu ñu paree ku ñu ma jox baax na, ku daan ak ku daanul man aw ma problème yooyu.
Kon daal Kewel, tur bi kër sëñ Abdou Karim la jóge.
Kewel bu sëñ Abdou Karim a ngi nii. Ku yow kër sëñ Abdou Karim xam nga fa, gis nga kewel gi fa nekk.
Mooy sama sëriñ.
Gis nga kewel gi.
Mooy sama sëriñ.
Jeex na tak, maay kewel googu.
Léegi Galaay Taalibe Bamba dina ñëw am seeg yow waxtaan bu yaatu. Ndax émission teewlu sa lamb ci Infos Rewmi, ñu mel ni yow la ñuy wër ak yeneen i champion.
Amut benn problème, maa ngi Medina rek, heure boo ma soxlaa rek. Waaw, maa ngi Rinoof laa dëkk Medina.
Aati mi réeroon laa lay booleel mu andi
Non, waaw, voilà, at sama waay la, boole ma ak moom.
Ok.